Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo, soxna si, di la fay nuyoo gën gi nuyoo, di ko fay sa staff bi nga àndal, sa caméraman beeg Mourtala Touré mi nga xam ne moo fi indi. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci ñëw gi ngeen ñëw seet si ñu fii ci garage Cheikh Ibra. Comme ni ko sama naataango bi waxee, muy tôlier bi, muy El Hadj Ibra Gueye. Fii pas mal de métiers, corps de métier moom moo fi nekk. Tôlier ngi fi, peintre mi ngi fi, électricien mi ngi fi. Donc mu nekk garage boo xam ni mécanique générale la ñuy def. Bu fi oto duggee, daanaka buy génn léppam day daal di pare. Ngeen ñëw fi tey ji, ñëw goo xam ni macha Allah neex nañu trop, parce que dina tax au moins problème yi nga xam ni moom la ñuy am à chaque fois, des fois ñuy am fu ñu koy joytoo, ndax télé bi daanaka sunu télé la ñun. Puisque télé artisan yi la ñu wax, télé tailleur la ñu wax, tailleur artisanat la. Te initiative yi nga xam ni Talla Touré jël na ko, mu nekk initiative boo xam ni macha Allah ñun ñëpp bëgg nañ ko, bëggoon nañ ko, yàkkamti woon nañ ko. Donc fay nañ la nuyoo pour introduire, ñu daal di kii ci loolu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ñëw bi.
Sargal bi ñuy sargal seen waay bi ngeen nekkal fii, muy tôlier bi. Moo ko fiy def. Ñu fekk si ko fi, mu ànd ak yéen, ngeen di liggéey, yéen ngeen di peintre, ñii di mécanicien, ñii di leneen ak leneen, ñu koy sargal. Yéen ngeen nar koo gunge bés ba le 25 incha Allah fee ca Samba Manufacture.
Ok, merci beaucoup. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci boobu sargal, ndax sargal ngeen ko jara sargal, sargal ngeen ko ko mérité woo, sargal ngeen koo xam ni liggéey dong moo ko tax a jóg, liggéey dong la xam. Ba mu juddoo ba nii mu toll nii, liggéey dong la mus di def. Muy jàmbaar, muy jàmbaar ju mat sëkk, nekk xaritu Talla nag. Ñoom ñaar ñu bokk benn koñ, juddoondoo, yaroondoo, ami d'enfance. Donc bu ngeen ñëwee sargal ko, Talla sargal na ko jara sargal, parce que ñun ouvrier yi daanaka dañu mel ni dañu des ginnaaw. Donc bu ñu amee koo xam daf ñuy fàttaliku, di ñu delloo njukkal, loolu moom mbégte la, mbégte mu dara fayul la. Te bu boobaa incha Allahu rabbi, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ak moom, si séq ak moom lu rafet, see jëflanteeg moom lu rafet, dinañ ànd ak moom ci bis boobu, wane ni sargal bi neex nañu, safoo nañ ko, dinañ ko gunge, ànd ak moom, sargalaale Talla mi nga xam ne moom moo ko tudde, ndax ñun ñëpp la ko defal. Bu ko defalee moom El Hadj rek, ñun ñëpp la ko defal, bàyyiwul kenn. Donc incha Allahu rabbi, yàlla ñu Yàlla yóbbu ci sargal boobu. Li nga xam ne moom la ci Talla namit, yàlla na sunu Borom defal ko ci ndam, incha Allahu rabbi.
Le 25 mars fee ca Manufacture des Arts.
Incha Allah, incha Allahu rabbi, le 25 mars, Manufacture des Arts. Kooku moom defe naa tur wuyu na borom. Manufacture des Arts la ñu wax. Kon kullu artisan rek ñu ngi lay woo ci boobu bis. Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo féetee garage, gare routière, bon, man Mor Seck, Association des jeunes peintres automobiles, man maay wax ak yéen. Dama bëgg garage bi yëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci garage bi, bu fekkee mënuñoo tëj atelier yi sax, kenn ku ci nekk na indi benn représentant wala ñaar, ñu àndaloo El Hadj, ànd ak moom dem sargali ko, wane ni waa garage ñoom ñoo ñëw si seen dara du sedd, incha Allahu rabbi.
Fekk ngeen wàcc, ndax à partir de 22, 21 heures la incha Allah lay commencé.
Incha Allahu rabbi, ndax ñun xam nga dañoo nekk ñoo xam ni daanaka amuñu heure xëy ak heure wàcc. Dañ fiy nekk des fois sax ba minuit, une heure, ça dépend ci liggéey bi li muy laaj. Mais bu boobaa ak lu nu mënti jàpp, daañu ko bàyyi, daañu ñëw sargal ci El Hadj, ñu ànd ak moom ñu sargal Mourtala, incha Allahu rabbi, waaw. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla def réussite totale ci lii nga xam ne moom ngeen seenu bañ a yem ci bii manifestation, incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf, merci.